D'accord naa ci benn côté. Xam nga imam nee na jabar dafa xaraam, lu Yàlla xaraamal kenn du ko daganal. Man duma daganal lu Yàlla xaraam. Benn ñaar bu ci li mu wax ci wàllu, xam nga listixaar boo ko defee ba pare, waa léegi soxla nit ki nga laaj sa boroom ni ko tey par exemple, ah, Kaliphone mii kat d'accord naa ci julli ñaar rakk bi mu wax, waa Kaliphone mii kat dafa am soxna su mu bëgg a takk, ma lay laaj yow sama boroom ndax soxna si gën na ci moomam déet. Waa Kali, loolu nga def comme listixaar. Waa léegi sarax lan la? Kali, xale bu juddoo laax yooyu ñu koy toggal lan la? Sarax la. Nit bu génnee àdduna tey dem ba barzaq. Imaam, na nga def? Ñoo yaa ngi ci jàmm?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, cheikh bi.
Maa lay ziar, noo def?
Xaas la bala.
Waa xaas la ba, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, waay, sant Yàlla, yaa ngi si jàmm xaas.
Waa jërëjëf, yaa tax ma yéegaat, xam nga yow.
Waaw.
Macha Allah, nee naa Kali. Nee nga njabar dafa xaraam, d'accord naa ak yow, parce que lu Yàlla xaraamal du ma ko daganal.
Macha Allah.
Ñaareel bi mooy, laajteel Kali ci sama wax yépp benn kàddu la. Ablaye Diop Khass la ne kàddoom. Da ngay dégg sax li may gën a poussé nit ñi ni leen bu ci sama borom dimbalee ba nga àgg fa ci wàllu woowu, Yàlla da lay jàppale. Xam nga mooy lan, imam? Dëkk di saxoo njàpp ak bari looy déglu alxuraan. Ndax dana bokk ci liy feebul loo jinne, ndax attanul kàddu sunu borom boobu.
Dëgg la, xaq.
Kon côté boobu wa d'accord naa ci ak yow. Waa mais imam, boo defee listixaar, imam, sarax xaraamul.
Ade defe ndaag, mais foofu nag dañ fay taxaw.
Waaw, bismillah.
Xam nga sarax, maanaam yonent digal na ko sax saxaba yi dem seen kër, andi sarax bu bari, ay nit roy leen ci loolu. Ndax ay nit yu tumuranke ñoo duggoon ci jumaa ji. Yonent bi xool leen xam ni dañoo yeeyoo sarax. Man sanna fi islam sunnatan xasana, xaalis boobu ñuy jël di ko def ci, di ko boole ci bidaa.
Dëgg la.
Loolu xaalis boobu muy doon digle sarax, ndax sarax lu sax la ci islam.
Dëgg la.
Yoon dafa dégg waaye dafa ko dekkilaat, dafa dem këram andi lu bëri, lu bëri roy ko ci loolu, dem andi sarax. Kon sarax, yow yaay xool rek nga jug nga saraxe.
Dëgg la.
Nga xam kii kat ndimbal ñaar noonu ndimbal nga def fi sabilillah. Mais dem ci nit mu la gis naa ne defal lii wala defal ne, gënal lii, gënal lële, loolu lay dugg si njabar. Njabar dafa bëri ay manière, ay façon. Ndax nit ki sarax moom, yoon musu ko digal nit ne ko demal génn bëy, demal génn mburu, demal génn soow. Yoon bu doon du am la si islam la, yoon moo koy digle saxaba yi def ko wala saxaba yi dig ko, digle ko, ñu ñoo def ko. Mais sarax moom lu sax la si islam.
Fi sabilillah.
Ndax dafay faj, dafay fay ay bakkaar comme ni ndox di fayee taal. Loolu yoon di wax si xadis mu ne ma leen digal sarax, ndax sarax dafay fay ay bakkaar comme ni ndox di fayee taal.
D'accord naa.
Voilà, kon sarax du ab sëriñ moo la koy digal, ab kenn du la ko digal. Sarax moom yaay jug xam ne yéene maanaam dimbali nga dimbali fi sabilillah.
Imam, xam nga sarax ñaar la.
Waaw.
Sarax bi nga def ngir Yàlla. Xam nga Yàlla gën a xam sa soxla, gën a xam sa aajo. Tey bi nga dem def ngir Yàlla, sunu borom mën na la ciy jàppale. Mais imam, tey par exemple mën nga defal nit listixaar.
Waaw, li si xaar mooy problème bi, cheikh bi, li si xaar maanaam loolu prière de consultation la tudd, loolu bu leen ko changé. Li si xaar jàngale.
Waa léegi boo Consulté ba pare. Imam, boo demee hôpital.
Abdoulaye Diop, xaaral, macha Allah. Léegi il faut ñuy waxante dëgg, maanaam dëgg mooy waxu Yàlla ak yonentam mooy dëgg.
Waaw, dama lay jox ba
Yàlla ba mu namee ñu jaamu ko, dafay yónni ab yonent ne topp leen ko, bu ngeen ko toppee man ngeen topp man Yàlla.
Dëgg la.
Lu mu leen digal ngeen def, lu leen tere ngeen bàyyi.
Dëgg la.
Muy jàngale di jàngale, jàngale na li si xaar nag, jàngale sax bu dugg si toilette looy wax, booy sëy sa jabar looy wax, bàyyiwul dara nee na.
Léegi nag daa am lu ma la bëgg a laaj léegi.
Si man ngeen ko war a jëlee man Rasulullah, mais lépp li ngeen def seen mbiru àdduna yéen a ma gën a xam.
Xoolal imam, ci lu
Mais di si xaar ba xaar ba daaneel foofu rek, di si xaar yonent bi jàngale na ko.
Man nag imam yaa tax.
Nee na ku nekk moo koy defal boppam, ku nekk moo koy defal boppam.
Imam.
Mooy da ngay julli ñaari rakk, nga dee tax sa borom, nga wax ak moom, nga bàyyi sa mbir si wax lu ko Yàlla, ndax Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol yi.
Imam, léegi dama am lu ma lay poser question tuuti nag.
Waaw, bisimilah, posel.
Imam, tey boo demee hôpital.
Waaw.
Médecin bi consulté la ba pare, du la bindali garab?
Macha Allah.
Wala ci consultation bi rek lay yem?
Waaw, déglu baax, léegi ma ñëw.
Waaw, léegi bu la bindalee garab, léegi bu la consulté ba bindal la garab, du garab yooyu da nga dem utiliser ko naan ko pour lan?
Waaw, déglul. Est-ce que léegi waaw, déglul, déglul.
Waaw,
Médecin boobu ma ne médecin boobu consulté la ba xam li ne si yaram, loolu Yàlla moo ko may xam-xam bu mu mun a xamee li ne sa yaram. ba mun a combiner Maanaam ay plante, médecin bi da ngay déglu.
Waaw, médecin bi lan la la consulté?
Médecin bi ay plante yoo xam ne garabu Yàlla la, ay garabu niim wala garabu leneen lay jël combiner ko def si ab garab ne lii kat mun naa calmer bopp buy metti. Mais bopp buy metti, bu la joxee garab te Yàlla dugul si loxoom, doo wér.
Ndax lu wér si loxo Yàlla la nekk. Xaaral ma ñëw rek, xam naa fi ngay wax bu baax, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Bul dagg, boo daggee day affaire day jaxasoo. Médecin bi nga dem, c'est normal nga recourir fa, maanaam déglu, xaaral Diop.
Ma dugg rek.
Médecin traditionnel ak médecin moderne, c'est normal ñi dem seeti leen, ndax ku feebar da ngay dem nga xool noo wéree. Ndax leer na. Kon médecin yooyu noonu, muy traditionnel ak moderne bi ñoo yem. Ay recours lañu pour nit ñi war fa dem. Mais wér si loxo Yàlla la nekk. Wa iza maritu fa huwa yasfin, nee na Yàlla nee na wa iza maritu fa huwa yasfin, bu ngeen feebaree man Yàlla maa leen di wéral. Ñaar nit bokk nañ benn feebar dem ci benn médecin wéruñu.
Maa ngi lay dégg léegi nga ne dañ laa sàcc.
Kii wér Xaas,
Maa ngi lay dégg léegi nga ne dañ laa sàcc.
Waaw, déglu, déglu rek, déglu, xaaral, xaaral, dañuy sàcc, mais loolu da gàm muskila, bul yàq débat bi, xaaral.
Déedéet, déedéet, xam nga nee nga dañ laa sàcc.
Xaas, bul yàq débat bi, xaaral.
Déedéet, yàqu ma.
Da ngay yàq débat bi, xaaral, xaaral.
Xam nga Non, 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 imam, imam.
Damay wàcc de Kali.
Xaaral, xaas, xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw.
Ma leeral fi mu laaj.
Man dama bëggoon imam déglu sëñ bi am lu mu leeral.
Xaaral.
Imam, sànq ba léegi yaa ngi jël kàddu, da nga dog Ablaye Diop Xaas.
Waaw, da ngaa war a déglu.
Ñun dañoo bëgg mu leeral.
Da ngaa war a déglu Ablaye Diop Xaas lii muy wax, moom moo ko xam, moo ko maîtriser, yow xamoo ko. Mu leeralal la loo xamul nga laaj ko ci.
Waaw, léegi du imam, nañ tëj suñu micro, ñu déglu Xaas lu mu bëgg wax.
Mais imam du déglu.
Par respect nga bañ a ubbi sa micro, parce que buñ déglantewul rek.
Mën naa laa waatal, wala mën naa laa waatal ci Yàlla.
Bisimilah.
Sama bureau bu ma fa wàccoon tey, bu ma la nii alxur kaamilu alxuraan nga fay fekk, doo fekk leneen. Te benn du ma wàcc te jàppuwuma, parce que gëm naa ni tey am na ci loo xam ne nit ki boo ciy jël foog nga sell. Gis nga, dafa am loo xam ni Kali, ci xel mu gàtt rek laa lay jox Kali. Xam nga tey da nga feebar, amee bopp buy metti, nga ni da nga dem hôpital, ba nga demee ñu consulter le médecin bi ne la ah, début palu la wala da ngaa def nangam, bindal la garab, nga dem pharmacie di jël garab gi bàyyiwul, nga demaat mu dollanti garab gi mu bàyyi wala du bàyyi, Yàllaa xam. Waa léegi gis nga tey ñun ci sarax, ma wax la ci tey dara. Sarax bi ñu war a xaraamal kay mooy biñ ni tey par exemple, man li ma d'accordul te chaque fois ma wax ko mooy ah, demal nga dem jënd xar moo xam ne ñaari tànk yi day ñuul wala lii dafay def lii wala lii dafay def lii. Man loolu tuddeewu ma ko sarax, am na lu ko tax a jug. Yaa ngi may déglu bu baax imam. Mais man mi toog ba bis ma togg ay ñam, jël ko yóbbu ko ca daara ja, def ko ngir Yàlla, mun naa cee dogal sama yéene, Yàlla fayal fajal ma ko. Parce que yaa ko togg ba mu neex, jël ci sa alal dem jox, dem ba ca daara ja ne leen bismillah, boole ci ndox jox leen. Bu ñu lekkee ba pare, ñaan googu ñu lay ñaanal, Yàlla mën na la koo bañ a delloo. Foofu lay waxee imam, ça veut dire sarax lu ama ama am solo la. Gis nga, giiñal naa la ci alxuraan Kali, lu mu mënul fànk ci kaw suuf amul. Giiñal naa la ci Yàlla. Gis nga tey nit ki mën nga dem, mais Kali, ku la lebal lu baax nga fay ko. Léegi li nga jël lu baax li dem lebal ko sa borom kay, bu dee fay Yàllaa ko dàq ñëpp. Fii laay waxee ak imam, ça veut dire waxuma nag dem jënd ay nag def lii def lii. Man tey tam xarit mun naa jot Kali, ma jënd nag rey ko, yéene ko, jox ko ñii ñëpp. Loolu loo koy tuddee imam? Pourtant da nga dem jox ko nit ñi, mais ci biiru nit ñi la duggaat.
Tamxarit du feet nag, du feet, tamxarit du feet, tamxarit du feet.
Xaar ma àggale rek, xaar ma àggale rek.
Du bésu feet bu ñu rey nag, du bésu feet.
Imam, boo imam, xaar ma àggale rek. Yaa ngi dégg ka Kali? Léegi tey man par exemple, même tamxarit, d'accord, du fet, mais teewul bi ma jëndee gàtt gi, jël ko dem dugal ko ci kër yi, man la ma yéene imaam xamuloo ko. Nit ku ci nekk la muy yéene, yow yaa koy yéene imaam. Man am naa droit di génne sarax bu baax, yéene ci ni kat Yàlla na ma ci Yàlla defal jàmm, loolu aw ma ci problème, Yàlla laa ko ñaan. Yëkkati ko teg ko ci loxo nit. Waa léegi bokkul ma dem jënd bëy bu ñuul ni dama koy rey ndax jinne. Loolu damaa bokkaale ak Yàlla, parce que maa ngi rey ci loo xam ne man wóor na ma ni li ko gën mooy Yàlla. Xam nga nit moo gën jinne, kon doo neexal jinne. Man gëw ma kuy neexal jinne. Man boo xoolee sama kii yëpp, li ma gën a bon bañ ci àdduna mooy rey pour jinne wala rey, parce que sunu borom bu ne lu mu bind doomu aadama moo ma ci gënal. Yow doomu aadama nga wàcc sa bopp ba man di dem di jaamu jinne ba di ko neexal, man gëw ma loolu. Man Ablaye Diop Khass, man dama lay wax li ci leer. Mais nag teewul man Ablaye Diop Khass it ma togg samay ndabu laax, jël yóbbu ca daara ja, togg samay ndabu laax, woo xale yi ni leen kaa leen lekk. Mais imam, loolu bul ma ko, parce que man maa xam la ma ci yéen, am naa droit jox xale yi ñu lekk, ma ñaan ci sama borom.
Léegi dama lay laaj, dama doon laaj tey su ma ñëwoon tey si yow na la dama am bopp bu ma métti, bopp bu ma sonal bopp.
Imam, imam, xaaral mu daanal, s'il te plaît.
Bàyyi ma laaj ko rek mu xool foofu la ñu xam.
Non, bàyyi ko ba mu bëgg lu wax mu daanal, nit ñi dégg fu muy waxee. Am nañu temps. Bëgguma la wàccee après ñu ne ma Kali parce que say nit ñu ngi fiy toog, mais par respect.
Non, bu ma wàccee tam ma dem rek, Mais il faut ñu laaj ci waxante, bu waxee ma laaj ko question.
Fii sa kër la, sëñ bi eggali. Yow fii sa kër la, saa yoo defee demande ma jël la, mais bul saboté tamit.
Yaa ngi dégg Kali?
Waaw.
Gis nga àdduna, man d'accord naa ni xawma ma, mais li gis nga bu ñu waxtaanee tuuti rek, delloo tuuti ci suñu xel rek. Gis nga Lu Yàlla xaraamal, Ablaye Diop Khass tuuti na ci di ko daganal. Xalaatuma ko sax ci àdduna. Waaye mën naa laa giñal ci Yàlla li imam bi wax rek. Ku kaane, maa ngi lay nuyu bu baax nag. Gis nga tey bu ma xëyee ba toog sama bureau bii, dafa am lu ma gën a gëm. Li ma gën a itteel mooy Yàlla mi ñu tiim. Gis nga Kali, mën naa laa envoyé benn vidéo boo xam ne benn imam bu mag la ca Gàmbi, bu mag a mag laa la wax de. Daf ma ni woon moom ku ko ni woon loolu am na ci kaw suuf du ko gëm. Parce que gis nga fi mu toogoon di julli, giñal naa la ci Alxuraan, ngelaw seytaane ñëw na ba muur bëtam. Waa léegi Kali, vidéo laa la wax de, mun naa la koo envoyé, muur bëtam ba pare téye ay tànkam. Waa léegi biñ ñëwee jinne yéefar, mais lan moo tax nit di muslu ci seytaane? Pour Yàlla musal la ci seytaane. Waa léegi garab yi nga xam ne moo taxaw si kaw suuf Kali, da ngay dem ba dawal sa oto ba ci digg àll, fekk garab bu fa nga xam ne nit saxalu ko fa. Kan moo ko fa saxal? Yàlla. Est-ce que suñu borom am na hasard? Dara du hasard. Déjà nga jàng ci xam-xam, ñu ne la am na garab yoo xam ne tey boo demoon ba ci digg àll bi, xëy na Kounkandé dina xam li ma la wax, jinne du fa doxantu, du ko jige. Ñu ne la bii bugg ko, léegi nga mën a jël ci xob yooyu indi, jël ki jinne jàpp nga teg ko ko Kali, fi foo xam fu mu mën a jàpp ci moom mu génn. Mais garab googu ku ko fa saxal?
Loolu lu baax la, loolu moom lu baax la moom, lu am solo la.
Waaw, foofu lay waxee imam. Ça veut dire il faut ñuy delloo suñu xel. Gis nga ki feebar dem hôpital, ba muy dem dafa jaaxle. Bu la wóoree ni tey nga dugg ci bitig bii imam, jënd lii génne ko sarax. Man sama sarax yi may digle yépp, giñal naa la ci Yàlla. Mais kii toog ba ci ak dem jënd ay saaku ceeb dugal ko ci biir kër yi, loolu loo koy tuddee? Dafay jël ay saaku ceeb dem dugal ko ci biir kër yi, ñooñu bu ñu ko jëlee jëfandikoo ko, pourtant ñoom ñoo ko jëriñoo. Foofu lay waxi imam. Mais li bon kay, indil bëy bu ñuul wala indil biir xar moo xam ne biir bi nii la mel wala li, parce que loolu Yàlla taxatul. Lu ñuy utal melo rek Yàlla taxatul. Waaye loo dem jëndi jox ko ko def ko fii sabilillah, Yàlla tax. Mais man bul ni ma kon sama yéene, man am naa droit nag imam génne sarax bu ma neex, mais ma yéene ci ni Yàlla jàmmal ma ak sama njaboot. Loolu moom man am naa ci plein droit, ndax Yàlla kat moo mat te moo ngi moo man lépp. Mais loo ciy def rek da nga ko ciy jiital. Moo tax yow miy génne sarax, jiital ci Yàlla imam. Lii mooy problème bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di
Waaleykum salaam. Donc dinañ ci ñëwaat incha Allah. Ah, ñu jël kàddu gi jox ko sëñ Kounkandé. Sëñ Kounkandé, dégg nga lu imaam wax. Nee na yi ngeen nekk sunu borom àndu si, ay xarfa xuufa ngeen nekk, li ngeen nekk daal lu xaraam la. Lan nga bëggoon dolli? Bu dooyee ubbi nga sa micro ñu déglu la. Sa micro dafa tëju, da nga koy bës rek mu ubbeeku. Waaw, bisimilah. Looy wax imam, li nga nekk dafa xaraam wala lu baax la, lu dagan la? Yéen ñi mën a xar géej bi.
Wa tabarakallahu, ñu ngi nuyu al imam, di ko siyaar, di ko ndokkeel, di ko jox wàccuwaayam. Fa tabarakallahu, maanaam si wàllu ñaan Yàlla dafa dagan ci lislaam. Yaa ngi dégg, ñaan Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jabar nañ ko, jabarkat yi jàpp nañ ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba murtat, ki nga xam ne maanaam mooy sayyidil awwalina wal axirin, sangax mooy njëkkax mooy mujj, moom ñu jàpp ko si njabar.
Diine da ngaa juum.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Tëdd feebar ba mënalul dara bopp.
Génn si diine.
Imam, bàyyil saboté bi, ñu déglu.
Non, kii da nga lu wax.
Waaw, mais déglul, am nga part après, di nga am sa tour, bul yàq Lii.
Non. Non, moom mënul teggi li ma wax parce que lu may wax dama koy teg ci Alquran.
Mais bu ma la joxee parole, ma ne la imam, loo xam lu si Kounkandé wax, bu ko defee nga daal di wax, du dëgg. Bisimilah.
Yonent bi, ma ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidil awwalina wal axirin, mooy sangax, mooy njëkkax, mooy mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko si xadis, mu ne ana min Allahi wal muminuuna minni, man maay leer ko bàyyi ko ci Yàlla, waaye kullu mindaafun si man la jógee. Kon man yonent Yàlla man sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom jàpp nañ ko si njabar, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ashrafil xalq. Yaa ngi dégg? Te boo demee maanaam tey si mutasawifuna yi, mooy fuqaraa yi, borom xam-xam yi, dañoo wax Muhammadul bashar laakal bashar, yonent nit la waaye du nit, waaye dafa am dégg-dégg. Mutasawif yi xam nañ fu may waxee. Waaye kooku tey lañ jàpp si njabar ba mu tëdd mënalul boppam dara, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko jàppee si njabar nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam Yàlla dafa yebal Jibril, ruuqut si Jibril mooy bëkk néegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran. Jibril daa di wàcc ñëw ne ko njabar ba ñu ngi ko def ci teen, ab njabarkat moo ko def, laaye nangam qul a'uuzu bi rabbil falahi ak qul a'uuzu bi rabbin naas ngay jël nga tari ko mu faj la. Kon tey yaa imaam bu taxawee fii ne ñun lu ñuy def shirku la wala maanaam ay tappale la, loolu teg ko ci xam-xam.
Naka noonu yonent Yàlla Muusa abraani yuna bi moom xam na ko, jàng na, ndax yonent Yàlla Muusa Yàlla da ko wax: Muusa, inni ana rabbuka faxlax naxlayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa. Yow yonent Yàlla Muusa, summil sa ñaari dalli, yaa ngi ci xurwu bu sell bi, yaa ngi ci pays Yàlla bi. Yonent Yàlla Muusa tey maanaam agresseur gi bu ñëwee rey benn doomu aadama si maanaam si xeet, si seen xeet ñoom ñi kenn xamul kan moo ko rey. Jibril dafa ñëw si yonent Yàlla Muusa ne ko suñ borom nee na nga rey ab nag, boo ko reyee maanaam tey nag boobu nga jël li nga war a jël si wàllu comme ñun nu ñuy def ñun sëriñ si moom imaam lu muy dàq. Yonent Yàlla Muusa ñu xamal ko kan moo rey waa ji, mu dekkil waa ji, mu jóg, waa ji wax ki ko rey, te kooku dafa deewoon ba Yàlla rocc ruuxu gi. Loolu lan lañ ko, loolu njibar la wala la, loolu lu mu doon, loolu xam-xam la, suñ borom moo koy joxe. Kon boo gisee ma jox ko référence si ñaari yonent yi nga am ay ulul azmi lañ mina rusul yi, maanaam ñoo gën juróomi yonent yi gën ci 124 000 yonent yi, moo tax ma tànnal ko ñaar yooyu. Moussa Abrani yu ne la si Israël lañ ko yónni. Yonent Yàlla mooy salaay salaam dañ ko yónni si mboolem mbindaafoon yi. Ñooñu ñëpp dañ daan def lu ñu doon def ñun, te ay yonent lañ. Ñu ñëwaat si xadis ñu ne al ulama warasatu anbiya yi, borom xam-xamu tey ñoo donn yonent yi. Waaw, léegi tey Sëriñ Ablaye Diop Khass bu ñëwee tey, ku si mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, man Kounkandé, jaamu Yàlla boo xam ne dafa feebar, ñu jàpp ko si njibar, nga ñëw tari maanaam ayatul kursi yi wala nga tari fale xas naa si waa ji jóg. Yaa ngi dégg, nga togg say ndabu laax dem yóbbu ko si daara ji, ndax yonent bi salaay salaam moo wax nga tabax 1000 jàkka nga jox benn doomu aadama mu lekk moo ko gën nga tabax 1000 jàkk. Maanaam yonent bi nee na nga dem Makkatal Mukarram di dóor naar yi nan leen da ngay tabax ay masajid, ay zawaya, tegoo ko si xam-xam lu sa bakkan, nga jox benn doomu aadama moo ko gën mu lekk moo ko gën. Te pourtant man gis naa ñoo xam ne ay wahabis leen, dañuy dem Arabie Saoudite si golf bi, man daje naa fa ak ñoom. Buñ demee dañuy dóor naar yi nan leen ñun dañuy dem Sénégal tabax fa ay masajid, ay zawaya, tabaxuñ dara. Buñ ñëwee dañuy jënd ay oto takk si jeeg yi baax yi di tappale di caaxaan ci dëw bi Dakar. Mais maanaam Ablaye Diop Khass si lu ñu nekk xam-xam bu wér la, xam-xam la. Yaa ngi dégg bu baax. Suñ borom moo si alquran mu ne lillahi masriqa wal maghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi. Man Yàlla maa ngi penku, maa ngi xalfu, maa ngi est, maa ngi ouest, maa ngi ci digg bi. Foo jublu maanaam jàpp ba set nga ñaan Yàlla, suñu borom daf la koy defal. Kon imaam, yow boo taxawee tey nga ne maanaam tey ñun lu ñuy def ay caaxaan la, yaa axi, loolu tegoo ko ci sa bakkan nga ko def, sa nafsu. Ñaan Yàlla dafa wér, dafa dagaan. Yonent yi dañ daan naan, te indil naa la xadis, al ulama warasatu anbiya, munoo ko weddi, munoo ko teggi fenn. Ñun borom xam-xam yi tey ñoo doon anbiya yi, yonent yi ñu ngi dund ba léegi. Yaa axi mawlaaya, bu dee nag dafa am loo war a teggi, nga teggi ko, nga ñëw teggi, nga ñëw ñu def confrontation. Man maa ngi lay déglu.
D'accord. Donc dinañ ci ñëwaat incha Allah. Damay jël kàddu gi jox ko Tafsir Abdourahmane. Sëñ Kounkandé leeral na, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax jàppoon nañ ko si njabar. Expliqué na tamit ñi nga xamante ni feebar daroon na leen, ñu dem rey ay gàtt ak yooyu, ba loolu daa mel ni loolu yëpp si côté sacrifice la bokk. Lan moo tax jamono yooyu loolu am, tey ñu bëgg ne daganul wala leneen? Loo bëgg leeral foofu, Tafsir?
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar Kande, ñu ngi koy ziyaar bu baax. Waaw, wax na dëgg, yenent Yàlla Muhammad jàpp nañ ko ci njabar, dañ ko njabaroon ba am na sax ku ci bind bayt: waqad saaqaru xayrul wara fa safa bihi tabibul atiba wal ilahu wakilu. Ku ñuy wax Labib moo ko njabaroon. Tabaarakallahu, jël ko def ko ci ay puso ba yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ni, parce que loolu lépp nag Yàlla mu ngi jàngale, sunu borom mu ngi jàngale, ndax bi ñuy njabar yenent bi fekkee na bi ñu tudd turam di jam ci li ñu defar mu mel doomu aadama, puso yi di ko jam, di tudd turam Muhammad, Yàlla fekkee na. Waaye boobu Yàlla mu ngi bëgg a indi muawizataan yi, mooy ñaar yi nga xam ni moom mooy musal doomu aadama, ñaari saar yi nga xam ne mooy musal doomu aadama, muy suratul falaq ak suratul naas. Sunu borom subhanahu wa taala, am na ñu ne sax alxuraan mu ngi yemoon ci qul huwallahu ahad, waaye falaq ak naas yi bi mu wàccee ci la alxuraan soogu mat. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mikail moo ñëw ak Jibril alayhi salaam, ñuy waxtaan. Mu ne ko sa waa ji dafa mel dañ ko njabar. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko fu ñu ko njabaree? Mu ne ñu ngi ko def ci tabaarakallahu benn teen. Ci la yonent Yàlla Muhammad for loolu ci wax ji, Muy yónni Aliyin. Boroom xam-xam yi nee nañu bi ñu demee, bi ñu sullee teen bi bu fekk ci li ñu njabaree Njool Màkka, mu ngi xeeñ xeeñ goo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril na ko jàngal falaqi. Njool Màkka ni: bismillahi rahmaani rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathat fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Ay fas-fas pecceeku, mu ne ko jàngal naa si. Yonent Yàlla Muhammad: bismillahi rahmaani rahim, qul a'udhu bi rabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharril waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naas, mina jinnati wan naas. Fas-fas yi ñu feccee woon liggéey bi yëpp teqe ko. Njool Màkka mel ni ku ñu dugaloon ci géej, ci ndox, nëq la bi nga génne noonu, nooyi bi nga def. Xam ne nañ Yonent Yàlla Muhammad noonu la def. Waaye nag loolu par rapport, gis nga Yàlla subhanahu wa taala mu ngi jàngal boobu ba tey. Su ko neexoon mu ne Njool Màkka demal nga jël bay nga rendi ko. Bu ko neexoon Yàlla ni demal jël nag nga rendi ko. Waaye Yàlla mu ngi jàngale ni al muawizataani, amul kenn laa wax ku rab jàpp, ku nit jàpp, ku njabar jàpp, ku saafara jàpp, ku bët jàpp, ku cat jàpp, lu dul muawizataani yi, muy falaqi ak naasi, muy alquran, ndax maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Tey ñun, man du ma appuyer, du am loo xam du ma ko appuyer, du ma ko nangu. Moom la Abdoulaye Diop Khass wax sànq, man du ma appuyer mukk ci àddina njabar, du ma ko appuyer mukk parce que dafa xaram. Waaw, dafa xaraam, dafa xaraam mutlaxan, ndax al xaraama bayyinun wala xalaala bayyinun. Waaw, li xaraam leer na, li dagan leer na. Gis nga Yàlla foofu mu ngi jàngale ni kon nag yéen jullit ñi am ngeen ñaari médicament yoo xam ni lu leen mën a dal ci wàllu yaram, lu leen mën a dal ci wàllu cat, lu leen mën a dal ci wàllu liggéey, parce que liggéey am na. Donte wa ma tashaa'una illa an yasha Allah, donte nit yëkkatiwul dara lu dul mu neex Yàlla, waaye loo ne Yàlla seetaan na ko rek, Yàlla seetaan na lu raw loolu. Yàlla seetaan na ñu rendi saxaaba yi, Yàlla seetaan na saxaaba yi dee ci Badar, Yàlla seetaan na Hamza ñu rey ko ci Uhud, Yàlla seetaan na ñu rey Sumayata ak jëkkëram Yaasir, Yàlla seetaan na ñu rey Jaafaru Sadiq, Yàlla seetaan na yooyu yëpp. Kon Yàlla lu mu seetaanul amul. Kon nag Yàlla foofu mu ngi taxaw di wax ni kon jox naa leen léeg-léeg ma jox leen yenn yoo xam ne ci ngeen di jàpp, bu ngeen ci jàppee mën na leen a musal ci lu mu mën a doon ci àddina. Bokk na ci ruqya bi gën a gaaw ci yéeg nit ki ci wàllu cat, ci wàllu rab, mooy ngay jàng suratul Baqara lu bari. Ngay jàng Baqara, alif lam mim, zalikal kitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, ila axir ba saar bi jeex. Boobu ruqya la pour nit ki kat bu ko rab jàppee, pour ci même bu koy jàng ci këram sax, ci këram, même bu ko jàngul sax, bu su tegee alxuraan rek muy jàng Baqara ci këram rek, mën na ko dimbali ci wàllu mboolem luy lore, ci wàllu musiba balaa. Te beneen bi suratu Yaasin, yeneen Yàlla xam wax ci Yaasin, Yaasin lima quri'a, Yaasin loo ci jàng ak lu mën a doon, loo ci yéene rek, sunu borom dala koy defal. Waaye mu ñëwaat beneen bi suratu Kahfi, Njol Màkk ne da leen jàng Kahfi bisu aljuma, aljuma ba aljuma bii di ñëwaat, mboolem luy musiba, mboolem luy lore du leen lor bu ngeen jàngee Kahfi bi jour aljuma. Beneen bi it muy Falaqi ak Naasi. Waaw, parce que Yàlla moo wax: wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Wa nunazzilu, ñun Yàlla wàcce nañu, min alquran, ci alquran, ma huwa shifaun, loo xam ni saafara la, médicament la, wa rahmatun, ak loo xam ne yërmande la, lil muminina, ñeel ñi gëm alquranu karim. Parce que nag boo dugg ci daayiratul iman, parce que alquran pour nga jàng ko moom, pour nga utiliser ko mu mën la jariñ, mooy ki koy jàng moo koy utiliser, alquran mën ko jariñ. Parce que lil muminin la Yàlla wax, allazina yuminuuna bil quran, ñi nga xam ni gëm nañu tanzil bi, gëm nañu zikr mi alquran, di ko jàng, di ko wattu, di ko fonk, di ko sàmm. Loolu lu ñu ñaan Yàlla ci alquran, Yàlla may leen ko. Noonu it la ni nga xam ne fonkul alquran, wattuwul alquran, faalewul digal alquran, faalewul tere alquran, kooku buy jàng alquran ruba taalin wal quran.
D'accord.
Dina ko jàng alquran.
Waaw, dinañ si ñëwaat, dinañ si ñëwaat.
Non, non, Kali, Kali, Kali.
Non, damay yaat, ah, damay yaat, ah.
Waaw, xaar leen tuuti, s'il vous plaît.
Kali, defal ndànk rek, Kali.
Waaw.
Kali, waxal ma tafsir, al tafsir, tafsir.
Waaw.
Tafsir, damaa bëgg nga ñëw si al Moussa Abrani yuno bi.
Non, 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 xaaral, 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 ñu leen ngeen wax.
Dina si ñëw. Kounkandé, xaar leen ma. Mu ne Yàlla neen bi dafa di tax toog rek ne Yàlla, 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 Yàlla kese bi dafa di tax. Yàlla ba mu ñu bindee ba pare, am na lum ñu wàcceel muy kaamil alxuraan bi. Te ci biir kaamil alxuraan bi bari na ay secret. Te tey am na ñoo xamante ni jàng nañu secret yi, fekk yow miy jàngul xamoo fu secret yi nekk. Nit mën na amee feebar bët buy metti, ñu dugal ko ci kaamil alxuraan, mu jàng, mu defaral la loo xamante ni macha Allah mën na dindi sa mettitu bët yooyu. Nit mën na di dem di mucc ji, ñu ñëw andi kaamil alxuraan ne ko jàngal leen ko lii, buy mucc ji du yëg benn métit. Nit mën na jékki-jékki amee yaram buy métti, Ñu wax ko ci kaamel Alxuraan ne yaram buy métti bi am na looy def ak yooyu, incha Allah rabbi di nga tàggoog yaram buy métti. Comme ni ko colonel waxee léegi-léegi, dañuy jékki-jékki dem pharmacie jënd garab booy buy métti, te garab boobu buy métti boobu ñuy naan comprimé bi, yow lenn rek nga si am, mooy joxe sa 100 dërëm ñu jaay la benn carton nga dajji ko ñëw naan. Xamoo ndax graisse yeew lañ ko defaree, xamoo ndax tànk mbaam lañ ko defaree, xamoo tubaab bi ko defee est-ce que am na sobe, xamoo tubaab bi ko defar est-ce que du ab góor jigéen. Pourtant da nga ñëw rek jël rek ubbi rek naan. Waaw, sa gëm loolu nag nga mën a gëm ba dem ne lii bu ma ko naanee sama bopp bi dina wér, te xooloo ndax góor jigéen a ko defar, xooloo ndax ak ki ko defar ki ndax du lesbienne, yow yooyu yëpp lijjanti woo. Kon tey bu ñu amee sunu ay nit yu amee xam-xam, wax dëgg fa Yàlla, àndal ak Yàlla rek ne li may wuti si kii am xam-xam, li may wuti incha Allah dina sotti. Newuñu ñëpp nag, foo gis ñuy gàmm rek am na ñuy raas démb. Loolu moo yàq tey xam-xam bi ci Sénégal. Xam-xam am na, wax dëgg fa Yàlla, xam-xam lu am la. Nit mën na jékki-jékki yàq nga fatu. Pourtant boo doon lekk ceeb léegi ak jën nga fatu, boo demoon pharmacie amul garab bu ñu lay jaay pour mu mën a dindi fat bi. Mais di nga dem si koo xamante ni xam-xam la amee, si benn une minute mu mocc la ba yax boobu day de. Nit mën na jékki-jékki wasin bees, yaramam di métti, nga dem pharmacie peut-être garab bi di ko kii, nga ñëw si borom xam-xam mu am lu mu la defaral, yow li nga doon sentir ci métti douleur dafay daal di deñ. Donc ñun wóolu nañu sunu xam-xam, wóolu nañ ne cosaan am na, wóolu nañu. Mais tey nag mbir mi dafa rax. Ñu bëri tey dañu ñëw di si wut xaalis, ñu bëri dañu ñëw di si dóor nit, di naan mën naa faj lii, mën naa def lii, ñu triande nit. Moo tax fu mu ne nii ñu bëri nag ragal mbiru sëriñ. Mais ñii ñuy tuddee sëriñ di ñi nga xamante ni Yàlla dafa ubbi seen bopp yi, roof leen xam-xam, defu ko sa bopp, def ko sama bopp, def ko sa bopp morom, ñooñu il faut ñu leen di nangul encore.
Wax farax Yàlla. Loolu laa njëkk si
Bon, gisuma demande am, na def commentaire ma lonk Na def commentaire, na def commentaire.
ko. Ci live bi, xoolal si demande. Farax Yàlla, defal commentaire ñu jël la. Voilà, parce que ñii nekk fii lëntal dañoo war a noppi. Ñuy wax si ay yu bëri du noonu. Léegi jël ma farax Yàlla. Léegi bi si jiitu mooy Kounkandé ñëw na nee ne yoon dañ ko njabar ba mu murtaat. Murtaat mooy mu génn si diine. Te sa tafsir dafa noppi. Ne dafa doon ab yéefiir, nee na dañ ko bañ ko njabar ba mu murtaat ci islam la wax. Murtaat la wax. Nit ki ñëpp dégg na ko. Sallallahu alayhi wasallam bi nga njabaree, njabar bi tàqalu ko ak xelam.
Daa juum rek, daa juum rek.
Tafsir, noppi, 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 noppi. Voilà. Bi ñu ko njabaree,
ñu déglu ko rek, après am ngeen seen temps, incha Allah.
Voilà, bi ñu ko njabaree, njabar bi ko njabar tàqalu ko ak xel ak sagom, terewu ko naaxul, terewu ko jot révélation, lépp mi ngi doon wàcc ci moom. Tëralul ne ko nekk. Ndax leer na, mais tàggalu ko wax sagoom. Su ngeen jabaree, ñaari malaaka ñoo ñëw, du Jibril alayhi salaam, ñaari malaaka ñoo ñëw, kenn ki toog ci bopp booru nopp bi, kenn ki toog ci tànk yi, ñuy waxtaan ñoom ñaar. Kii naan ko lu ko dal, kii naan ko ah dañ ko njabar, peñe bi mu doon peñe woo, karaw ya lañ jël, kii naan ko ah ku ko def, tur ba fu ñu ko def ci teen, ci yokk fi ñu koy, fi boo yëkkatee xeer bi ñuy toog. Mu yónni Seydina Alioune, Seydina Alioune dem jëli ko, Yàlla wàcc ñaari suraat yi, Falaq ak Naas. Te wax na si xadis mu ne depuis ñaari suraat yooyu wàcc, lépp li mu daan fajoo dama ko mujj bàyyi. Ñaari suraat kese la doon fajoo après. Moom mu ko doon protéger. Ñaari suraat yooyu ñooy protéger nit ñi. Kenn te Yàlla bu mu wax ne xul waxal. Waxal la wax, waxul sangoo, waxul diw takkal, waxul diwal. Xul waxal la wax. Suraat yi wax faj xul, Yàlla daan jàngaleen xul, jàngaleen la wax. Leer na. Ngeen ñëw jël suraat yi di si rax ay mbir, di si rax ay béjjën, di si rax lu leen neex, naan gënal xar. Wane leen si télé bi nga toog fi di xoj ay ginaar, yow Kounkandé. Di xoj ay ginaar, di reex ginaar ci ko kanam. Yéen ak nga toog sa borom njabarkat yi foofu. Non, ay bul yow tam yéen fa nga nekkoon, noppi. Ay, du si loxo. Fa nga nekkoon si télé bi ngeen toog di yor ay ginaar di leen xoj, di def ay, noppi la wax. Ay, téye sa micro. Ay, jël ma ferax Yàlla, parce que ñii ku leen bàyyi ñu réeral Sénégalais yi. Alxuraan bi dafay faj, dëgg la. Yonent bi nee na képp ku dee am téere, ah, am téere, man alaqa tamimatan faqad ashraka. Képp ku takk téere da ngaa bokkaale Yàlla. Wax nag ñëw na ci ay wax, ñëw na ci ñu ne lépp loo xam ne alxuraan la nekk wala ay invocation prophétique, dafa am ñaari, dafa am ay divergence yu ñu si wax borom xam-xam yi. Ñii ne mun nga ko takk, ñii ne daganul, ñii ne kenn waru ko sax takk parce que, ah, xaalis waxul loolu, xaalis waxul takk. Ndax leer na, mais divergence bi si am loolu si borom xam-xam yi la am. Mais yonent bi lu mu wax mooy ngeen jàng ay alxuraan yi, ngeen wax, ngeen def ay li war ci nit ñi, te ngeen bàyyi ba yow léegi ngeen fi léegi naan ay colonel Babs Ah, ñu fi naan ay ku njabarkat yi nii, njabarkat yi li ñuy def lu am la, noppil. Li ngeen def lu am la. Mun ngeen wëral tamit, mun ngeen tëral déglu fii, mais si bi day fexe mu neex Yàlla, mais noppil yow, kenn déggu la. Nga may def sa insigne affaire njabar yi ngay def nii, noppil. Ma ne njabarkat yi toog fii, ah, ak seetkat yi toog fii, kii naan day yokk awra, ay yow mi ñu ay lii la ñu war a defee, lii la ñu war a defee lee. Li ngeen wax ni Yàlla waxu ko, yonent bi wax ko. Yonent bi jàngale ay asgar suba ngoon. A'uuzu bi kalimati taamati min sharri maa xalaq, u'uuzukum bi kalimati taamati wa min kulli shaytaanin wa amatin wa min kulli aynin laamatin. Ah, a'uuzu bi, ay noppi wayow. Bismillahi lazi laa yuduru ma ismi shay'in fil ard wa ma fi samaa'i wa huwa samiul alim. Loolu ay asgar la yoo xam ne moo ne dafay protéger nit ñi. Ñetti falax suba, ñetti falax naas, ñetti naas, ñetti falax, ñetti ixlaas suba boo ko julee fajar ba pare, tisbaar boo ko defee bu nekk benn yoon, takkusaan bu nekk benn yoon, timis bu nekk ñetti yoon encore, gée bu nekk benn yoon, balaa ngay tëdd, boo yeewu. Yii ay asgar booy génn sa kër, booy dugaat sa kër, yii yëpp ay protection la. Lii la yonent bi jàngale. Di ngeen nekk di def ni ay bit, ay bokkale Yàlla ngeen nekk di def nii di ko saxal. Bàyyi leen bokkale Yàlla li ngeen nekk di def. Kii naan man seetkat laa, damay yokk ay awra. Seetkat bu ku dem ci moom, yonent bi nee na bu waxee boo ko gëmulee di nga toog 40 jours di jaamu Yàlla, kenn du ko nangu. Boo ko gëmee ne génn nga islam, wàcc weddi nga li wàcc islam ci moom. Njabar nee na seetkat yi nii xamuñ li ñuy wax, xamuñ si dara. Bu ñu la waxee benn bu baax ak 100 fen lañ koy defee. Lii ak xadis la. Yonent bi nee na bu ñu la waxee dara lu baax, benn moo si baax, mais 100 yëpp ay fen la. Lii la yonent bi wax. E noppi laa wax. Ñii njabarkat lañu, ñii faje ñu kenn. Yàlla mooy wéral. Wa iza maritu fa huwa yasfin. Kon dem la ngeen def asgaar yonent bi jàngal suba ngoon, ngeen bàyyi njabarkat yi ak seetkat yi naa la génneel sarax bi, génneel sarax bële. Ndax leer na ñii lu ñuy wax xamuñu si dara, xamuñu dara si li ñuy wax, seen àdduna moo leen ñor.
D'accord, dinañ ci ñëwaat, imam.
Mais jëlal farax Yàlla, jëlal ma farax Yàlla, jëlal ma farax Yàlla.
Imam, baax na.
Jëlal farax Yàlla, jëlal farax Yàlla.
Wax naa leen ne commentaire dafa commentaire nu ma koy jëlee comme demande.
Farax Yàlla maanaam.
Kounkandé, ubbil sa micro foofu, da ngay bës sa micro mu ubbeeku.
Waaw, jëlal Mouhamed Abi, yow jégal tamit, yow xam nga
May ma tuuti, imam. Kounkandé, sa micro parce que mu ubbeeku. Waaw, am nga droit parole. Lan nga bëggoon leeral, loo bëggoon dolli?
Abu Mouhamed, jëlal Abu Mouhamed.
Nee leen ko ay sëñ Pape Mbaye sax ñëw na.
Abu Mouhamed, jëlal demande léegi. Abu Mouhamed, defal demande.
Léegi Kounkandé, bisimilah.
Ma ne déglu ma, Mawlaaya al imam. Ma ne maanaam yow bi nga dalee di wax, wax nga 20 minutes, indi woo fi benn xadis, ilmul xadis bu wér. Ndax maanaam tey jii de masala yi yow yi masala yi ñu fi wax yëpp, maanaam baat bi loxatul arabiyya ni nga ko waxee baaxul, da ngay def ay erreur, da ngay juum, sa grammaire baaxut. Moo tax léegi ma ne Kaliphone, yow ni ngay jàngee arab xëy na français la, mais li nga fi wax si loxatul arabiya dara baaxu ci. Ibnu Hajar al Asqalani mooy ilmul xadis yi mu maîtrise, yi ñuy maîtriser, yow maanaam benn xadis maîtriser woo. Nga baal ma tuuti imam, parce que da ngay yàq masala yi. Ñun nag dañoo jàng, ñun ay doomi soxla lañ, dañoo am xam-xam, jàng, ñëw jàkkaarloo doomi aadama yi. Naka noonu maa ngi nuyu Seydi Aline Mara Ndaw, maa ngi koy nuyu. Mu maanaam mu fassiruuna la, cheikhil muqaddisiina la, maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel. Mais dama ne yow yaa imam, li nga fi wax dara leerut ci xam-xam, li nga wax dara du ci xam-xam. Xëy na moo tax ngay ut ndimbal, ngay woo beneen ustaas pour mu jàppale la. Mais dama ne la yonenti Yàlla Muusa abraani yuna bi rey na maanaam ab nag pour bëgg a xam kan moo rey moor boobu ku dee. Ba léegi munoo loolu, munoo ko weddi, loolu Alquran moo ko.
Xam leeral loolu, xaaral ma leeral une minute, ma leeral loolu.
Déglul, déglul imam, sa tour jeex na, di nga ñëwaat, s'il te plaît.
Yonenti Yàlla Muusa abraani yuna bi bokk na ci ulul azmi mina rusuli la bokk, maanaam ci juróomi yonent yi gën a am doole, Muusa si la bokk. Kon kañ xanaa Muusa njabarkat la woon? Tontu ma, yonenti Yàlla Muusa njabarkat la woon?
Waaw, xaaral ma tontu la, xaaral ma tontu la. Maanaam yonentu Yàlla Moussa njabarkat, mais il faut Yàlla doon wane ni ku dee di nga dekki. Yàlla doon wane ni maanaam histoire dekki am na juróom histoire dekki yoo xam ne Yàlla nekk na nettali ko si biir Baqara. Juróom la, juróom histoire yoo xam ne Yàlla dafay rey nit ñi, dekki daal leen. Moo tax mu doon jàngale foofu, mu wax nañu rey nag.